Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñoo ngi sant suñ borom, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla may ko mu yàgg fii te ànd ak wér. Ñaanal ko naal wi nga xam ne sumb na ko tey, muy yeesal jumaa ji nga xam ne ku ne yoonu murit ni jumaay Tuuba. Jumaa ji doon loo xam ne dafa rëy si ñun, ñu fonk ko lool. Kon tey bu ñu Yàlla mayee ñu mën a fekke bés bi nga xam ne moom la ñu yeesal, bés boobu duñ ko yem ak benn bés. Moo waral taxawaay wi. Dañ fi teew en tant que taalibe murit njëkk, teew fi tam en tant que ministère de l'urbanisme. Lépp loo xam ne mbiri construction la, suñu secteur la nekk. Donc tam bu Yàlla dogalee loolu ci gouvernement bi, kon dama jàpp ne suñu cër la ñu ñëw taxawu sëñ bi ci liggéey bi. Loolu moom ab cant lañ ci am, di sant suñ borom bu baax moom mi ñu may jagleel woowu, di ñaanal sëñ bi rek, di ko wax ne ñu ngi ci wetam. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci liggéey bi rek, incha Allahu rabbi daañ ci def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënut. Di sant rek nag, di sant rek Yàlla mi ñu may tey ci weeru koor gi, ci njeexitalu koor gi, ñu am bés bu mel nii, toog ci wetu sëñ Muntaxa, fas yéene koo yéene. Sant rek, sant rek, jërëjëf waay, sant rek, jërëjëf.